Ñu dem ci gannaaw bi ñu ñëwee ci mbirum daal dégg ab xabaar buy wax ci liberté provisoire ak takku lam ak yooyu. Démb sax am na ay xibaar yu wér yoo xam dañuy après libération Lat Diop am ñuy jubilé, waaye procureur dafa mujjee bañ loolu yi, Assane. Ndax lu tax mooy avocat yi njëkkoon nañoo dugal ngir ñu takkal ko lam bi. Lat nag nangoon naa takk lam bi ci xabaar yi ñuy wax pour génn. Waaye daal dañ daal procureur dafa opposé loolu yi. Après nag ñoom def nañu li nga xam ne nag mooy appel, mën naa am ñu nangul leen ko. Ci biir loolu itamit daal mbiru Farba Ngom it mooy liberté provisoire ñu doon sàkku, bañ nañu ndax juge bi nee na daal yëf yi, bagage yi ñu gis ñu teg ko ci taabal ji, lu ci ëpp wala lépp nekkul ci seen tur. Suuf si, waaw, suuf si laa bëgg a wax, suuf si nekkul ci seen tur.
Am na solo soxna bu mbirum Lat Diop moom, taxawaay bi ñu ci amee woon rek lañ ci amee, mooy ñaanal ko Yàlla mu génn ci xat-xat yi. Ginnaaw nag ay mbiram, yaakaar naa ne jàpp nañ nit ki, man nit ki yaakaar naa bala ñu koo jàpp, war nañoo am ci moom lu leer nañ.
Waaw.
Suñ ko jàppee, lijjanti ko, àtte ko, mu féete boor. Buñ ko dee tëj, tëj ko, buñ ko dee bàyyi, bàyyi ko. Waaye yaakaar naa koo xam ne tëyee nañ la, su ma juumul léegi tey nga jege 6 mois ci kaso bi, amul kenn ku mën a taxaw ni Lat Diop lii mooy problème am. Ba tey ji siis bi mën koo bàyyi wala boog kii àtte wan koo bàyyi, bàyyi mu néggandiku. Wax dëgg Yàlla, kon mënuñu lu dul sàkk loolu yi mu am.
Lan am?
Ñu bàyyi ko, bàyyi ko ba am si lu leer nañ, buñ si amee lu leer ñu woo ko. Ndax
Ah, am ñi ko jàpp amuñu lu leer.
Ah, lu ñu wax nañ ko bàyyi, bàyyi, bàyyi ba xam bàyyi. Après continuer seen liggéey.
Ah, loolu la ñu wax.
Waaw, buñ si amee lu leer woowaat ko, saa buñ ko soxlaa woowaat ko, takkal ko baraasa.
Kon loolu kon Bu dee li nga wax ni kon Assane dañ koo tooñ. Maanaam ñi ko jàpp amuñu lu leer.
Dañuy gëstu. Maanaam dañ koo jàpp, dafa am lu ñu ko tuumaal.
Déet.
Saa waay dër na tànk yi de.
Non, non, dëgg naa tànk, waaye lii mu jël sax man ni ma ko si sànnilee ni
Boo ko ba xaatee bu génn saako yi de.
Non, non, baax na, ni ma ko si roseelee, ni ma ko si roseelee. Xam nga rosi mii ne mi ngi mel ne diw gi sens la nga jël aw morso sànni ko mi ni cas cas. Noonu nga ma ko si roseelee baax na, waaye dama ko fay kalee bàyyi ko fa muy
Waaw, moo tax saali da ngay jéggi. Moo tax saali da ngay jéggi.
Ni nga
Non, xam nga boo nee amuñu lu leer nañ ko bàyyi.
Waaw, man xam nga ne moom dañ koo tooñ ji laa si soxla, nga baal ma ko foofu, après man ma continuer.
Waaw, moo tax non, dama ni boo nee mbiri leerul, dama ni la ñi ko jàpp, Assane.
Kon dañ koo tooñ.
Ah, dañ koo tooñ.
Waaw, da nga ne kon dañ koo tooñ. Man la waa baax na rës, ma ne ko rës.
Waaw, non, damay poser question, yow yaa ni.
Waaw, léegi dama
Yow yaa ni comme amuñu lu leer ci moom.
Waaw.
Nañ ko bàyyi, nañ ko jox liberté provisoire. Ma ne boo waxee loolu kon day mel ni kon ñi ko jàpp dañoo amul lu leer, te ñi ko jàpp, Assane, jàppantu wuñ nit, maanaam dañoo téye ci lu leer doog koo téye.
Bët bu seen ñu jàpp fi nit mu tëj ko.
Non, kii laa wax de, man Lat bii laa wax.
dama la wax rek. Ñi ko jàpp ñooñu rek, ñi ko jàpp ne ñoo jàpp, ñi jàpp ko tëj ko lu mat 5 ans, génne ko ni ko defoo dara.
Non, man non, man dossier bi laay wax, xam nga dossier bi Dossier bi lu ci déedéet, dossier bi am na dossier yoo xam ne, Assane, da nga ci dul xam dara.
lu mat 6 ans xam naa man dossier la rek. Dossier yëpp ay am erreur. dossier bu dul am erreur amul.
Waaw, Assane Waaw, d'accord naa li nga wax, mais dama ni dossier Lat Diop bii laa ne la. Bii nii maanaam ñi ko jàpp am na ci lu ñu téye ba keroog Lat ñu naan ko lii ñu téye kat ay la yéwén nangam ak nangam. Loolu kay laa wax.
Mais dama ne son bu 6 mois nga téye ko nit, kenn mënul ni lii la def wala lii lañ koy topp.
Ah oui.
Man mënuma ko.
Waaw, yow.
Te it ki nga xamante ni moom ko tuumaaloon te ñu woon daa daw génn réew mi, te ñu ne woon dawut, moom si boppam fan yi lañ ko doog a woo déglu ko ni ko lii nga tuumaal nit ki, ana preuve yi?
Waaw, mu ne lan?
Mu wax ak ñoom ñu bàyyi ko mu dem, daal ni léegi Lat Diop nañ ko bàyyi mu dem.
Waaw, waa ji bari na pouvoir de. Moom moo ne waaye Lat Diop nañ ko bàyyi mu dem.
Waaw, waa ji ma siis bi laa la wax de, maam kii àtte moo ñaan ñu ni bàyyi nañ ko mu dem, keneen opposé wu ni non mënaguñ koo bàyyi ndax il faut mu xool nangam nangam. Léegi nag loola muy xool bu ko gisee da koy bàyyi mu dem këram.
Léegi ana ki taxoon ñu téye ko?
Ki taxam këram bàyyi nañ ko mu dem këram.
Bàyyi nañ ko.
Waaw, mi ngi mel ne man ñu tuumaal ma, yow nga tuumaal ma, ñu jàpp ma dugal ma si biir. Alaaji Saa Njóogu di coow li bari, ñaan Saa Njóogu kii yàgg Assane yàgg na si, Assane yàgg na si. Saa Njóogu woo la yow diglu la nii la li nga tuumaal Assane, nga tontu Saa Njóogu bi nga tontoo Saa Njóogu pa Saa Njóogu ne la demal, daal di bind ni Assane nañ ko bàyyi mu dem këram, bàyyi mu néggandiku. Kon kay loolu xel mu dal kay mel na ni kon.
Non, Assane demeewul ni nga wax de. Barke Alxuraan demeewul ni.
Ah déet, nan la demee?
Non.
Waa déet.
Xaaral Assane, mbi Assane, dossier bi dafa sérieux. Lii mbiru feebar lañu wax.
Yaa si dugg sérieux.
Ba xaaral rek, déglu rek, xaaral. Mbiru feebar lañ déclaré.
Kan moo feebar?
Lat Diop déclaré nañ ko feebar.
Lat Diop moo la gën a wér, mi ngi si jàmm ak salaam.
Non, avocat yi ñoo wax ni santeem.
Man la avocat yi Lat Diop la gën a wér.
Non, mais comme histoire bii nga nettali, histoire bii nga nettali moom lii nii Assane man yow képp laa dégg ci Sénégal ku ko wax.
Lii ma nettali mooy Waaw.
Maanaam waa ji joteel ñëw na daal di wax, siis bi déglu ko daal ni ah kii daal kon bàyyi leen ko mu ñibbi këram.
Loolu Waaye loolu laa yaa ko wax.
Assane, loolu woyof na de. Ah.
Loolu yaa ko wax ba léegi dàquma ko, soxla naa ko. Li nga wax nii say wax la, soxla naa ko, bàyyi ko fi.
Ah Assane.
Bàyyi ko fi li nga wax nii.
Assane de man sa xibaar bii.
Non, sama xibaar bi dafa leer naa ñi. Dama ni la kii nga xam ne mooy Lat Diop téye nañ ko 6 mois, kenn xamul ci ay mbiram dara. Ki ko tuumaaloon
Mais avocat bi Assane, mais Assane, ci lu leer ay avocat, maanaam ay avocat ci lu leer bind nañ ñi. Lat dafa jagadi.
Yàgg nañoo bind. Waaw, yàgg nañoo bind.
Maanaam liberté provisoire gi leneen la. Léegi lam bi Léegi lam bi ngay wax léegi, bu fekkee waa ji dafa ñëw, juge bi déglu ko, xam ne doyu ko, mu bàyyi ko mu dem.
Liberté provisoire moom.
Lam bi ñuy takkal bi ñu woon dañ koy takkal Lat te mu nangu ko takk, kon pour lan la?
Pour lan El Hadj Malick mi tëkk luñ ko fi lam.
Mais bokkul de, mbir yi bokkul de.
Lu tax?
El Hadj Malick lu mu defoon? Dafa sàccoon alal.
Non.
Dañ koo jiiñoon alal.
Non, yoon ko takkal rek.
Lu mu defoon?
Deful dara, mais Waaw, waaye jaay nañ ko doole takkal ko.
El Hadj Malick mënoon ni lii lañ ko toppee Mais dossier El Hadj Malick bi bii bokkul.
Dama ne takkal lam du dara. Takkal lam mooy dañ laa soxla, soxla nañu la. Mi ngi mel na ñun la demal toog sa kër, bul génn réew mi, téye nañ sa passeport, téye nañ sa nangam. Mais dañ la takkal lam mooy setaluñ la. Xam nga buñ ne la bàyyi nañ la, waaye buñ la soxlaa bokkut ak ñu takkal la lam, dañ naan la ba léegi yaa ngi si kaso bi kat, mais si neneen nga fa nekkee. Beneen
Waa ji joteeg Lat nu mu tudd? Ku joteeg Lat?
Xaw ma nan Mouhamed la xaw ma daal.
Xaw ma nan.
Waaw, xaw ma Mouhamed la, xam ma dama si bañ a juum, damaa bëgg lu ma wax fii kenn du ko dindi.
Yow moom de li nga wax man dindi naa ko.
De boo ko dindee naa topp sa bakkan si dindi gi rek, waaye du deñ de.
Parce que man ay avocat am laa dégg.
Ay avocat am yooyu laan la chaque jour ñi ngi ñaan mbaayum néggandiku, ñëpp la ñuy ñaanal. Ku am sa avocat da nga ne may leen ko may mbaayum néggandiku. Kii nag bi mu ñaanee nee nañ ko kat nangu nañ leen bàyyi néggandiku bi, nat nañ ko takkal baraasa, am ko opposé wu comme niñ defoon Cheikh Bara. Mais nga bi Cheikh Bara mii biñ ko bàyyee dafa am ko opposé wu bañ. Cheikh Bara bi mu ñëwaatee la kooko doog a nangu. Xam ne
Man xam nga sax li may métti ci affaire, chaque jour da ngay boole dossier yu bokkul ak Lat bii. Indi nga fi El Malick, indi nga fi Cheikh Bara, indi nga fi ñooñu bokkuñu ak lii. Assane.
Non, ñoo bokk de.
Déedéet, bokkuñu.
Dafa ndànk, dama ni la Cheikh Bara bi ñu ko téyee dañ ko may bàyyi néggandiku. Am ku ko taxaw opposé wu ko.
Cheikh Bara mi ngi non, non. Non, bokkul de.
Ah, opposé wuñ, laaj ko. Ki opposé nii, ki opposé nii moo opposé woon moom.
Yow daal
Kooku bu ko neexee day opposé wu nii bàyyi nga ko kat, waaye man critères yi nga dajale pour bàyyi ko, man critères yooyu doyu ma, il faut ma saytuwaat. Mu opposé wu, bu ko neexee bu saytuwaatee ne ay la yéwén d'accord naa.
Waaw, man xam nga njaaxle Man ak ma yow xam nga tax ñuy gite ngaas, maanaam yow juge bi nga wax ni moo ni nañ ko bàyyi mu dem.
Nañ ko ba.
Maanaam juge boobu la ñu ñaan liberté provisoire mu bañ. Avocat mi ñoom ñoo ñaan ni nañ ko bàyyi donte dañ koy takkal lam, nañ ko bàyyi mu dem këram. Mais juge bu wax ni nañ ko bàyyi mu dem.
Waaw. Nañ ko takkal, bàyyi ko mu dem.
Doo ko indi. Doo ko indi.
Barke Yàlla moo am.
Barke Yàlla.
Waaw, may nañ ko bàyyi mu néggandiku, mais keneen dafa opposé wu. Li ma la wax kay du deñ, may nañ ko. Bàyyi nañ ko, mais dafa am ko opposé wu. Kooku nag fii ak suba wala fii ak 3 fan moom it bu d'accord ni léegi garaaw, d'accord naa li son bu wax, nee na ñu ba ko mu dem. Mais bu d'accord après day dugalaat.
Non, ay avocat man daal Man d'après man xabaar yi ma am.
Xibaar yooyu nga am nag da nga koy dajale ba mu jekk nga dem ko denc.
Non. Avocat am, man ay avocat
Man la avocat yi loolu ñu wax, bu dee ñoo la ko wax demeewul noonu.
Mais juge ni demal ñibbi. Keneen di ko téye.
Nga ni waaw, day opposé wu. Yoon da nga yoon dafa am nu muy doxee de son yi. Dama ni la ki ko diglu may na ko bàyyi néggandiku.
Nee na yoon daa am nu muy doxee.
Dafa am nu muy doxee. Yow ni nga ko teg ak li yoon du benn. May nañ ko bàyyi néggandiku, mais am na ko opposé wu. Xaw ma procureur la, xaw ma moo opposé wu ni ko doon ko bàyyeegul. Ni ko bala ñu ko bàyyi may damay sayt. Kooku nag bu saytoo ba pare ni ko ay la yéwén d'accord naa si bàyyi bi ñu ko bàyyi, wala mu ni ko d'accorduma, après dañuy dugalaat beneen toppaat procédure bi.
D'accord.
Joxe hélas.
Saa jël nga assurance yi di sëy bi de.
Waaw, dama ko xam dara rek.
Dañ ci xam dara.
Waaw.
Sama li ma jaaxal, dossier yi mi nga Alaaji lu ñuy bind la te Assane mënta liir. Moo tax ki lay liiral baa du la interpréter.
Yàlla ma dimbale rek.
Baa ki lay liiral du la interpréter.
Kan?
Lii liir.
Li may wax du maanaam du deñ. Man kay li may wax nii du deñ.
Maanaam yow li ngay wax lu ñuy bind lay doon.
Waaw, boo demee li ma wax Non, baat bu ma la wax boo demee si texte yi fekk ko fa.
Te maag yow mënuñoo liir. Baat bi moom fii nekku ci texte bi.
Ban?
Bi.
Bii ban la?
Juge bi nga wax nekku ci texte bi.
Ah, siis ban bàyyi wuñ ko.
Demal ñibbi bi.
Wax kay bàyyi nañ ko. War na Yàlla bàyyi nañ ko.
Jërëjëf. Tey ñu ngi gërëm bu baax a baax Jibi Faye. Jibi de 600 millions lay sàkku. Jibi de ci 1 milliard la jëm. Waaw, nee na 600 millions la soxla pour Solution TV ngir ay abonné. Kon boog yokku leen abonné gi incha Allah rabbi. Njoogu, dossier bi de maanaam yàgg nañoo sàkku ay avocat am liberté provisoire bu Lat Diop. Ba ñoom sàkkoo nañ même bu dee sax bracelet mu dem këram. Waaye daal gàntal nañ loolu yi. Mbiru Farba Ngom sax Assane ñëw ci, tëb nga ko. Ñëw téye nga ma fi ba kii ko suuf.
Waaw, nañ ko bàyyi, nañ ko takkal brassard wala ñu bàyyi ko mu dem, bu ñu ko soxlaa woo ko. Kaso bi moom daanaka tëj fa nit.
Mais moom Dañu ko suuf si mu tegoon nekkul ci turam.
Waaw, de ñoo ko tuumaal ni ko yaa ko moom kay, mu teg ko ci taabal ñu jël leen.
Ku ko tuuma?
Nit ñi.
Nit ñi ko tuuma.
Waaw.
Lii it mi ci kayit yi lii nga wax.
Non, suuf si nga wax, da nga ne suuf sa Waaw, da nga ne suuf sa turam nekku ci.
Non, da nga ne yow loo wax mi ci kayit yi. Waaw, dañu ni juge bi dafa wax ni mënu cee sukkandiku ndax suuf siñ teg comme garantie nekkul ci kayit.
Ah waaw, ginnaaw nee nañ moo ko moom kay, mu teg ko ci taabal ji. Ñoom kay nañ jël lekk te saytu ba xam.
D'accord. Alaaji, noo gisee ñaari dossier yi lee daal nga xam ne ku ci nekk sàkku nga pour génn, waaye daf mel daal am na lu la gàllankoor. Bu dee côté Farba nag, gars yi def nañ moom, def nañu appel.
Waaw, xam nga pourtant sànq bi nga titré yaak Assane yéen a bokk lu ngeen wax de. Parce que da nga ko wax ne juge bi mayoon na ko liberté provisoire, mais procureur bañ na.
Laay ndeysaan.
Non, bu dee Farba.
Non.
Yow yaa ma ko wax, yaa Bi nga titré.
nga wax. Lat Diop.
Waaw.
Waaw.
Ah non, waaw, procureur, mais kii juge bi la wax moom.
Waaw, kii procureur la wax. Daf ne dafa am ko bañ, dane juge bi nangu na waaye kii bañ na.
Non, juge la Déedéet,
Mais loolu ngeen di werante loolu la wax.
Damaa diglu rek.
Même chose la wax. Li nga wax loolu la wax di man moo tax man dama toog ba maa ngi naan ñii lan la ñuy werante, pourtant yaa ko wax jox ko ko.
Non, kii Déedéet, comprendre li Assane wax de. Assane dani Déedéet, Assane dani waa jim joteel dafa ñëw.
Ah kay comprendre. Waaw.
Daal di wax ba pare.
Waaw, loolu mooy commentaire yi mu commentaire.
Waaw.
Loolu commentaire.
Léegi juge bi déglu ko ba pare.
Waaw.
Xam naa kon daal ni dafa vide. Mu ni Lat Diop, mu ni Lat Diop demal ñibbi.
Loolu commentaire am.
Waaw, mu ni Lat Diop demal ñibbi.
Loolu commentaire am.
Léegi après nee na keneen def appel.
Waaw, mooy kii bi procureur moom.
Procureur, waaw.
Waaw, mooy li nga ko wax.
Waaw.
Ci loolu ngeen nekkoon. Après Assane dem na ba ci biir naan la xaw ma procureur moo ko war a def ak te boobu tiitareel nga ko ba wax ko ko. Ba ne ko procureur. Léegi nag mu mel ni dafa xalaataat ba gis ni procureur la war a doon te fekk ne lépp waxoon nga ko ci njëlbeen.
Waaw, fàtte na ne waxoon na ma ko moom.
Déedéet, man fa ma taxawoon laa taxaw de.
Déedéet.
Waaw, xam nga Assane moom dafay mel ni dafa man dama mel ni dafay gën a dugalaat Lat Diop moom Assane bu ma ko dégloo.
Da koo sànq.
Waaw, ni mu waxee ni Assane expliqué.
Acca.
Parce que yow nee nga ko avocat yi dañ ne Lat Diop dafa feebar. Loolu la ñu évoqué.
Waaw.
Wér-gi-yaramam, question de santé. Assane ne dara dalu ko. Ne moo la gën a wér. Gën a pële.
Ah, yooyu wax na ko ci.
Déggoo ko. Dégg man Assane damaa xamul ndax day jàppale Lat Diop wala day sànq Lat Diop.
Moo la gën a wér.
Moom fu mu ci tax ah déggoo ko. Déggoo ko Lat Diop danga ne ko Assane affaire santé lañ wax waaye du ki mu ne la moo la gën a wér dara dalu ko. Wala déggoo ko. Ah
Assane ci
déggoo bi la Assane di wax dara dara dalu ko.
Kon Assane waa ji lay sànq.
Léegi Assane mi ngi jox procureur raison kon Diop fi ñu bëgg a làqatu.
Waaw.
Loolu kon bu dee procureur dafa gis ni waa ji moo la gën a wér, kon Assane dafa mel ni sax mook procureur ñoo bokk gis-gis ci te feebar bi ay tappale la.
Ah, ni du ko bàyyi mu dem quoi.
Léegi rek Assane moom dafa ñëw indil la de la moo la gën a wér peleg la def dara dalu ko, moo la gën a wér. Léegi ban moo tax xaw ma Assane léegi moom ban tànk la taxawee ndax day jàppale la jur wala day enfoncer rek.
Non, day jàngat.
Ah, lii di jàngat bi jaaxal na ma de, jàngat bi de Lat Diop bugg ko bii Assane di jàngat bi.
Waaw, moom dafa nangul feebar bi. Moom dafa nangu ni Assane dugg déggoo.
Waaw, te avocat yi yow dégg ko avocat yi bépp mu ne xamuñu li ñuy wax, nee na avocat yi dara lañ xamul.
Waaw, mais dafa kilig la wax, nee na dafa kilig alaaji, maanaam nee na Lat Diop defut dara.
Nee na avocat yi parce que alxuraan doo.
Pourtant dafa seetal Lat Diop de. Nee na defut dara.
Waaw, moom ci xalam day seetal Lat Diop waaye bi ko taqal xamul moom dafa defe ne moom Assane moom dafa jàpp ne bii seetal Lat Diop. Nga wax ko ne ko avocat yi Lat Diop yi ne mu ne la xamuñ ci tos lañ ci xamul dara lañ xamul ci biir.
Kon enfoncé na waa ji.
Enfoncé daan ne la moo la gën a wér, waaw, dara dalu ko. Léegi kay bu dee procureur moom it xam na ni Lat Diop mii kon avocat yi li ñu indi nii ay caaxaan la.
Waaw.
Parce que ni Assane xamee ni nii dara dalu ko.
Waaw, parce que neen dossier bi xam naa ci dara. Nee na li ma lay wax xam naa
Moom mi maîtriser dossier bi. Nga xam ne bii arrêté rek ba xam na ni lii ñuy def nii di tappal di indi ay dossier caaxaan la. Procureur tamit foofu lay jaar daal di lànk. Daal ne waaw, parce que man lii ma lànk sax tey bu procureur déglu na ne bon c'est Assane wax na ko.
Mën naa sukkandiku ci moom.
Ah waaw, bañ a mën a sukkandiku ci moom.
Waa Léegi dikkal.
Bañ a mën a sukkandiku ci moom. Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy mbir mi. Yëfu Lat Diop donc defe naa ni pare naa foofu. Parce que Lat Diop comme que bon demandé nañ.
Ah, Lat Diop amuloo ci wax. Yow ci yow ci feebaru bi Assane wax ne dara jotu ko rek ci nga wax de.
Non, waaw, mais xam nga moom man xaw ma ndax dara jot na ko wala dara, mais en tout cas daal bi ngeen ñëwee ci côté juste yoon ak yoolu. Man jàpp naa ne Lat Diop moom xam nga xibaar Li nga jot, mais le juge bi teg tànkam ba tax Lat Diop nekk fële, loolu lu wér la, nekkut ay taaba taaba. Parce que buñ fàtte ni du problème bu mu am ak gum ak état, càmbaruñu ay mbiram ak loolu, mais privé la amal ay ñol-ñol, n'est-ce pas?
Oui.
Ci moom lañ amal ay problème, ñu yóbbu ko ci yoon. Jàpp naa ni kenn wañut, kenn jaayu ko doole, kenn defu ko dara, mais li juge bi teg tànkam ba taxoon mu dugal ko ci kaso ba, teg na ko fu wér. Comprendre? Léegi nag bu ñu ñëwee ci ñoom Farba mi nga xamante ni xam nga lii mooy maanaam yëf yaa ngi noonu. Pare yenn saay da ngay bëgg a làqatu di làqatu di làqatu bu bëgg nag léegi feeñ, ñu ne la gisuñu la. Looloo dal Farba. Waaw, maanaam terrain yi nga xam ne bi bon, terrain yi nekkul ni dañ ko tuumaal, maanaam ñoom ñoo indi terrain yi ne dañ koy joxe caution.
Mais Mame Pathé neen dañ ko tuumaal mu jël.
Waaw, kenn nekkul ni luñ ko tuumaal, nekkul ni dañ ko, nekkul ñu ko dañ ne ko yaa moom léegi, yaa moom léegi.
Ñun laax ñun.
Moom moo ko indi.
Déedéet, moom Non, moom moo ko
Farba daa am suuf, daa am suuf.
Moom moo ko indi.
Moom moo indi ne dafa indi lii caution.
Suuf si maa ko moom.
Li mu indi nag moom moo ko moom, waaye ci kayit yi moomu ko ndax làqatu gu mu doon làqatu. Léegi nag mu bëgg wax nag ne lii maay borom, ñu ne ko du yow parce que nekkoo nekkul sa tur.
Moom moom.
Nekkul ci sa tur.
Waay.
Loolu mooy beneen saa yi nga moom mbir di làqatu, di jox ay prête-nom, di def ay kii, di def ay kii. Léegi nag dem nga jël yooyu yëpp daan naa indi leen kayit yi. Léegi nag déposé nga ko, ñu ne saa yi kayit yi nekkul ci sa tur. Léegi la mu doon kii moo la mu doon lëndëmal, moo lëndëmal ay mbiram tey. Maanaam da doon lëndëmal gaa yi, di làqatu gaa yi. Tey bi mu bëggee ñu gis ko, gaa yi ne ko ñun gisuñu la. Parce que gaa yi ay kayit la ñuy xool, ay tur la ñuy xool, ñu gis ko ne ko nekkoo ci. Kon donc lii mënoo ko def garantie.
D'accord.
Loolu mooy ay problème. Bu doon tey ji jëloon na ko defoon ko ci turam, bu ñëwee joxe ko dinañ xam ni lii moo ko moom, mais da ko doon nëbb. Waaw.
Léegi ñi mu ko def seen tur mënuñoo ñëw bu dee ñu ngi dund.
Ah, ñooñ de mën nañoo jaar tëdd ca.
Bu dee ñu ngi dund laa mënuñoo ñëw ni ñoo moo ko moom.
Ci ay turu société.
Nee na dégg nga dugaloon na ne bu dee ñu ngi dund.
Muy dugaloon na.
Dégg nga bu dee ñu ngi dund. Dégg nga ko. Assane ñi muy jàppale, barke Yàlla.
Macha Allah.